حمدا لمنزل الدنا والداء
ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء.
Jëwriñ, ñi ngi lay ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu la ziar.
Ñu ñëw tey fekk si la Mbour Madinatul Salaam, bëggoon xam màggal gi ndaka ngeen ko dundee ren. Balaa boobu, wax ñu yow yaay ban jëwriñ, parce que dégg naa la ñu naan jëwriñ universel.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di santaat Serigne Saliou, ñaanal suñu bunt fa moom, soxna Aïda Saliou, mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal tamit rakkam yi di ay amiram, soxna Batoor Saliou di rakk ci moom, mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal soxna Adja Saliou Thioune, mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal suñu xalifa général di Murit, Sëñ Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi te wér. Waaw, mu mel ni ñu ne jëwriñ universel, dama bokk ci jëwriñ universel yi nga xam ne nii moom la sëriñ bi def, moo tudd jëwriñ universel Serigne Saliou Niang. Serigne Saliou Niang bokk ci njaboot bi nga xam ne nii daanaka liggéey bi nga xam ne moom la ñu sóobu, ma bokk ci. Bokk nag ci kuréel bi nga xam ne mooy Touba Kër Serigne Touba, muy waa kër Soxna Batoor Saliou Thioune mi nga xam ne nii moom mooy amiru Soxna Aïda Saliou, dëgg dëgg jëmmi Sëriñ Béthio. Ci kuréel boobu laa bokk, bokk ci jëwriñ yi ñu naan jëwriñ universel. Universel boo ko déggee mooy c'est le dessus de tous les jëwriñ. Jëwriñ mooy jëwriñu koñ nga xam ne nii boo doonee universel, yow koñ du la tënk ci foo demati, jëwriñ nga fa. Jëwriñ ji bu la recevoir moom, daanaka bu waxee rek daanaka lépp baax na. Moom noonu la demee.
Ñu bëggoon xam màggalu ren gi ndaka ngeen ko dundee, jafe-jafe yi ñu fi jot a demmeeku ginnaaw bu ñu leen jëlee Touba, ngeen ñëw Mbour. Mu mel ni li ngeen waajaloon pour amal ko Mbour itam daa mel ni am na leneen loo xam ne nemmeeku waat nañ ko ci préfet bi ak li nga xam ne moom la jot a wax lépp lépp lépp. Bi ñu ñëwee tey, mu mel ni respecté ngeen kàddu yooyu nga xam ne moom la préfet bi daal di wax. Naka ngeen dundee màggal gi ren, yëg-yëg bi lan la?
Waaw, alhamdulilah, ak cant bu baax la, ndax loo gis rek Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala day dogal, te dogal yoo gis lëkkal lëkkal da cee am. Yàlla day yërmande, moo tax lu mu def rek ñun cantaakoon lu mu dogal ci ñun rek, lu mu demee rek dañ koy sant Serigne Saliou. Bu demoon newen tamit dañ koy sant, ndax fi mu nekk nii lépp baax na. Waaw, préfet bi li mu wax ak yëpp, ndax tegu ci yoon, ku tegu ci yoon di wanew yoon, yoon bi ñëwee da nga war a ànd ak moom. Du nag autant que nii bon dañuy jikki-jikki rek def lu ñu neex, déedéet. Mais lépp suñu sang bu tedd bi Sëñ Béthio moo ñu ko jàngal, ndax moom bu loolu xewee ñu ànd ak ñoom day li gën. Ñun suñu mbir tënku ci ay événement, ndax du éternel, ndax Sëriñ Tuubaa ay mbiram taxaw dara tënku ci ñun. Moo tax lu ñëw rek lii day li gën, ndax bu amul woon sax daanaka ñuy jote ci xéewal yi ñuy jote ni.
Li jaaxal ñëpp mooy coow li li muy bari bari, soxna si ba léegi kenn dégg ko mu wax.
Waaw, moom mooy le modèle tranquille. Moom soxna Aïda, lu ko fal du ay wax, du communication. Li ko fal mooy jëf gi muy jëfal sëriñ bi, yitte gi muy def sëriñ bi, yitte nga xam ne du ci sonn, da ciy sonn, du ci tàyyi, ñàkk jotam sëriñ bi du ko xam. Moo tax mu am lii mu am. Loolu la maam Cheikh doxaloon diggante ak Sëriñ Touba, moo tax maam Cheikh am lu mu am. Loolu la sëñ Béthio doxaloon diggante moom Sëriñ Saliou, moo tax mu am lu mu am. Kon noonu la doxalee diggante moom ak sëñ Béthio, moo tax mu am ci sëñ Béthio lu kenn musu am ci sëñ Béthio, moo tax mu mel nii mu mel. Waaw, moom sëriñ soxna si.
Mais seen màggalug ren gi dafa xaw a mu par rapport ak màggal yi nga xam ne moom ngeen daan màggal, parce que ku xamoon cantaa kon xam ko ci yëngu-yëngu lu ci mel ni wàllum tànt, def cérémonie yi, wàllum yëngu-yëngu ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Mais ren ji bu ngeen koy comparer ak màggal yi ngeen jot a weesu, lan ngeen di sentir réellement?
Bon, bu ma gisee wax ji, bu ma leen déggee bu baax ci yëngu-yëngu, suñu yëngu-yëngu dépendre ci manifestation nii, maanaam acte yi ngay def Booy nelaw sax yaa ngi ci cant. Waaw, booy nelaw yaa ngi ci cant, boo toogee di xéwlu yaa ngi ci cant, booy waxtaan yaa ngi ci cant. Ñun suñu lépp cant la. Manifestation bi day li nga xam ne mënut a ñàkk, muy mouvement boo ànd nga xam ne nii bu ñu dajalee ay xéwal di ay doomu aadama, mënut a ñàkk ñu daje barab, ndax boo dàqee lenn xaw nga am loo ci teg. Mais milieu bi nga xam ne nii ànd nañ ci ak cérémonie yi ñu doon def, maanaam def ko ak ñàkk def ko lu ñu yemale. Kon bu fekkee dem na ba ni cérémonie bi amut, ne kat dañuy changer suñu doxin, kon dañuy weddiwaat suñu bopp. Kon maanaam ñun lépp lu ñëw ak lu mën a am dañuy sant sëriñ bi.
Changement bi ngeen changé nii, est-ce que sentir ngeen ci seen bopp? Parce que tàmmu leen li.
Bien sûr, c'est vrai que tàmm dañ ko, tàmmuñu ko, mooy que ni mooy li ma la wax rek, ñun pomme bi sax, bu orange bi sax, buñ ko doon lekk, ñu séntu woon si nii dafa saf suukar, ñu xam ko ni dafa saf suukar, buñ ko xampee yëg ci ak weexaay, dañ koy continuer lekk te xam ni ay dogal la. Noonu la demee. Ñun lu ñëw rek ak cant la ci ñun, maanaam noonu la demee, waaw.
Dañ koy jeexalee ak organisation bi mu di séddaleem nag bi. Loolu yaakaar naa ne diñ ci mën a andi ay leeral, parce que ñu bari ñu ngi ciy jiixi jaaxaar. Nag yi bi ngeen ko jëlee Touba andi ko fii, séddale bi naka la demee? Da ngeen tànn taalibe Cheikh bi séddale leen ko, wala da ngeen def buntu kër gu nekk ngeen jox leen fa nag?
Waaw, moom d'abord ba mu jëndee ay nagam, moom soxna si daa def li war, li mu daa def mooy yóbbu ko ci barab ba nga xam ne nii barab boobu la ko sëriñ bi maanaam jagleel, muy Ngaabu. Ñi mu ko war a jox tamit, mu am délégation bu fa dem, ku ci nekk ñu jox la lañ la war a jox cër yi. La nga xam ne dafa doon des ngir cérémonie bi, loolee la ne kat comme que mbir xew na te buggul ñu gaay ñi daje foofu, te buñ dajee foofu foog ñu jàpp ne yëngu-yëngu day am, loo tax mu déplacé wu. Mu daal di ànd ak ay nagam. Nag yooyu noonu mu déplacé wu mooy ñun yu ñu waroon am. Ku ci mel ni man jot naa sama nag, te ba ma ko jotee, jublu li tax mu joxe ko mooy que ni man bu ma reyee, maanaam dinaa ko def ay saamu, séddale ko koñ ba ma dëkk, njaboot ga nga xam ne ni ñoom lañu amoon yaakaar ci man ngir jokk gi ma jokk ci moom dikk ci séentu jot nañ ci, et cetera et cetera. Bi ñi ma koy defee noonu la ko keneen di defee, nga xam ne maanaam dafa maanaam xéewal yooyu bu ñëwee yemut ci ñun, dañuy tudd naan mu par organisation lañ naan cantaakoon yi ñoom lañu, ñoom ñoo gérer nag yi. Gérer nag yi fekku ci ni yow yaa ñun ñooy lekk nag yi, ñun ñoo koy xewlu, waaye nag yi bu ñu ko jotee dañ koy def, dañuy def loolu ñu naan kii esprit partagé, maanaam dañ koy bokk ñëpp. Waaw, ku ci war a jot nga jot ci, ku ci war ci jot nag nga sant ko Serigne Touba. Waaw, noonu la daal la demee ci nag yi, waaye du loo xam ne nii daal day tënku ci ñun rek, maanaam mu ñëw ci ñun ñu téye ko. Ba man mii may wax ak yow, waaw, man mii di wax ak exemple laa ci sama nag bi ma jox, maanaam liibaru ndawal laa ci lakkul. Barke Serigne Saliou Mbacké, ku dee ak sa bàmmeel, liibaru ndawal laa ci lakkulu, te ba ma ko lakkee la ma ci xewlu matut ñetti dog ngir xewlu ko, da ci des dama ko am ku ma ko joxe. Maanaam tey bu fekkoon nag dañoo yitteel wala berne dañoo yitteel, maanaam tey loolu du génn, waaye ñun dañoo jàng esprit partagé, lu ñu am dañ koy bokk ñëpp, lu nit ñi am ñu bokk ñoom, loolu ñu sëñ bi jàng.
Ñu ngi lay jaajëfal ci waxtaan wi, am na solo. Bu fekkee am na kàddu gu mujj goo xam ne war nañ ko mën a baaxee ci li fi jot a xew lépp lépp lépp.
Waaw, li may wax daal mooy en grosso modo mbir yii ñu ne day mbiri suñu borom. Waaw, day mbiri suñu borom, dafa mënta ñàkk ñuy tudd ay baat, ay jëmm, comme ni Yàlla leerale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu am ndey am baay. Waaw, ñëw ci Sëriñ Tuubaa, wàcc ba ci Sëñ Saaliw, ba ci Sëñ Béthio, moom mënta ñàkk. Waaye synthèse bi lépp day si Yàlla suñu borom, waaye Yàlla mu ay mbiram da ko du jaarale ci ni mu ko bëggee. Waaw, ak la manière de faire, Yàlla mooy jël ay mbiram di ko defee nu ko neex, mën na ko jël ci ki nga ko foogul def ko fa. Bu fekkee nag yow da nga tënku ci kooku, xeeb ko wala doyadil ko, maanaam loolu dina la rëcc. Kon noonu la demee. Kon maanaam ak nu mu mën di dem, loolu xew rek, ñun ci voie bi ñu tegu ñu fa wàcc. Te it amul lu Kenn koo xam ne mën na dox suñu diggante ak cant gi. Ñun wax naa la ko léegi, bu ñuy nelaw cant la, ñàkk cant cant la ci ñun. Ndax bu exemple bi may joxe rek di ko tëj mooy sëñ Béthio, benn leeram mas na wàññeeku, ñu naan leeram ci doom yi, mais ba mu wàññeekoo noonu juste daa woote ak cant, di woo waykat mu way, muy tëgg di feccal Serigne Saliou, di ko sant ci wàññeeku bi ñu wàññi ko. Ndax loolu dañu ko jàngal, ndax mën na la may doom léegi nga kontaan, mu jëlaat ko léegi nga mer. Loolu lañu dimbali ba ñu jóge ci loolu. Maanaam ak cant daal ci lañ ne, maanaam fu mu ne nii daal ak cant rek la ñu nekk, nekk ñu ci leneen. Bu ñu fi jógee tamit ak cant la ñuy ne, ginnaaw suba ak cant la ñuy ne, ba lu mën a xew rek cant rek la ñuy def, amul leneen. Ñun daal jàmm la ñu séq ak àdduna sépp. Ku ñuy won nag leneen lu dul jàmm, jàmm lañ lay wan, ndax loolu lañ mës a xam. Ñun xamuñu xeex, xamuñu xuloo, xamuñu jàppante kenn. Moo tax tey jii doole bu ñu am, force bu ñu am, dañ koy liggéeyal Serigne Touba. Duñ ko xeexee, duñ ko fekk ku ne maanaam di ko xeexee wala soit ñu koy xuloole, déedéet. Mun suñu doole, suñu force, ñu ngi koy feeñal ci liggéeyal Serigne Touba. Waaye boonuñu kenn, parce que million taalibe bu jógee di wax wax rek moom dina am nu mu demee sàkkatuma ak jëf ji. Kon ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général di kulli murid, mu yàgg fi, yàggal fi jëmmam ji lool. Waaw, yàggal fi suñu sang yu tedd yi, soxna Aïda Saliou, soxna Bëtër Saliou Thioune, soxna Adja Saliou Thioune, ak waa Sénégal yëpp. Ñaan jàmm Sénégal, ndax loolu mooy li nga xam ne nii mooy li am solo. Jàmm la ñuy wax, ci jàmm la ñuy dox. Waaw, di ñaanal dëgg-dëgg jëmmam ji soxna Aïda Saliou mu yàgg fi loolu te wér.
Jaajëfal nañ la, di leen fàttali ni maa ngi sekkoon waxtaan wu yaatu ak jëwrin ñu gën ko xam ci jëwrin universel, di ko sës ci soxna Aïda Diallo. Yaakaar naa ne wax ji rafet na, di leen jox dig daje léegi léegi lay doon, ñu duggaat ci biir sekkaat waxtaan wu yaatu ak yeneen jëwrin yoo xam ne seen dëgg, seen lépp dëgg-dëgg Serigne Saliou la ak Cheikh Béthio Thioune.